Kii dal leen nag jàmm ci biir Tacko TV. Ñu nekk nag jamono ji ci préparatif tabaski. Li ci des nag daanaka bareetul. Ñu ñëw nag doxantu tey ba fi nga xam ne moom mooy marché bu bees ci diwaanu Guédiawaye, xool jaaykat yi nan la ñuy paree tabaski bi, nan ndax client yaa ngi ñëw am déet. Ñu doxantu nag ba ci biir daal di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykat yi.
Waaw, ñun moom commerçant lañ moom. Waaw, ya ñun xeetu tissu bu ne ñu ngi koy jaay. Waaw, client yi moom macha Allah moom ñu ngi ñëw moom. Ñu ngi ñëw baax, ñu ngi sant Yàlla. Waaw, fi ne nii moom jasneer moom moo gën a dox moom. Jasneer moo gën a dox, waaw. Même bassin riche bi dox na. Macha Allah, ba léegi moom am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw ndax ci dernier réglage lañ nekk. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, ndax fi mu ne nii daanaka moom jour si moyen daanaka moom ñëw na, mais ba léegi aussi tamit gis nga client ñi ngi ñëw. Ah, xam nga rek maanaam gars yi dañ koy faral di wax, maanaam loo jàngul doo ko mën. Ñu bëri client yu bëri bu ñuy fay sax dañuy jaaxle ci booy yi, ndax benn bu ñu jëndee fee dañuy ñëw sànni fii mbuus bi, booy encaissé mbuus bi, client yi dañ naan fan la ñuy fayee di laaj yooyu noonu, te fekk na xam nga rek gars yi dañ koo maîtriser, xam nañ ko, mais léegi min nañ ko baax client yi. Ñun moom wax dëgg fa Yàlla, ku ci gis ku nekk maanaam bu ñu la jàppee dañuy récupérer li ngeen mooy suñu bagage, génne la ba ci ful bi ne la demal nga dem, ndax dañoo nekk suñu liggéey quoi, duñ dóor duñ saaga.
Bon, ah, jaay bi waaw demee na yoon de, malgré métti na coono bi, on a bien géré comme tour bi nu mu ko wuyoo rek, góor yombul, xam nga liggéey moom benn yombut. Waaw, on géré nañ ko te moment bi jeex na ba pare quoi. Waaw, xanaa waajal tabaski bi rek incha Allah. Waaw, ren moom am na ay brodé yu ñu naan pirxa yi, am na pirxa, am na cotonnade beeg val brodé cotonnade beeg yooyu ñoo gën ren quoi ci tabaski bi. Waaw, moo gën a bëri quoi. Waaw, loolu moom xam nga du ñàkk, ndax ñëpp yemuñu quoi. Am na ñoo xamante ne dañuy ñëw pour jënd, am na ñoo xamante ne dañuy ñëw pour naka sudul noonu, yaa ma gën xam. Daaw am nañu fi ay cas, mooy loolu moo tax ren nag teel ko préparé comme korité bi ak tabaski bi yëpp. Gisoo sécurité yaa ngi ne teel nañ koo préparé. Bon, mun naa ne lu amoon daaw amul ren quoi, c'est différent. Waaw, mais xam nga rek sécurité moom bu amee amul loolu moom mënul ñàkk, ndax mënoo visualiser yëpp, mënoo bàyyi xel ci lépp, loolay problème. Mais quand même moom sant Yàlla quoi. Waaw, lu amoon daaw ren moom gisuñu ko à 100%. Waaw.
Waaw, tabaski bi de ñu ngi koy programme bu baax, di ñaan Yàlla Yàlla yóbbu ñu si jàmm salaam. Waaye daal tabaski daaw bi moom ak bu ren bi am nañ ute bu baax. Waaw, ah si man moom bu daaw bi daal laa gën si la njaay mi gën a dox bu baax. Waaw, ren moom man daal li ma yaakaaroon événement bi ren ak lu daaw bi daal dafa am sens. Daaw daal moo gënoon am xaalis, si laa gënoon gis ne moo gën a yàgg, si laa gënoon gis moo gënoon bëri nit. Waaye ren affaire yi dafa gaaw a jeex daal. Ah, man naam dëkk bi amul xaalis rek. Waaw, dëkk bi amul xaalis, waaye nit ñi moom bëgg nañ solo. Waaw, nit ñi bëgg nañ solo, bëgg nañ defar seen bopp, waaye nag dëkk bi moo amul xaalis. Waaye nag Yàlla baax na, bu ñu góorgóorlee incha Allah lépp dina ñëw incha Allah. Waaw, dina defar lépp.
Waa kay, jaajëf.
Ñu lay fay bu baax. Baax Maas.
Maas Mbaye. Oui. Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah. Ah, tabaski de, ah man boog sama gis-gis affaire yi moom dëgg la moom, temps yi moom xam nga Sénégal moom chaque jour léppay changé, mais dañuy dolli di sant rek bu baax, di sant ak di ñaan xanaa di ko fekke rek, fekke ko ci jàmm rek, fekke waat yeneen tabaski. Affaire yi moom nii la, njaay moom mooy loolu, mais sant Yàlla daal, sant Yàlla bu baax, waaw, sant Yàlla.
Ni ma la gis am nga xaalis.
Non, maa ngi sant bu baax moom, ñi ngi sant bu baax, alhamdulilah, ñi ngi sant bu baax.
Ok, merci.
Merci beaucoup.
Ah, ñoo ngi nii di jaay moom, waaw, wax dëgg fa moom ñu ngi liggéey nice. Man moom Yàlla daa dogal bëgg bi man si laa bokk, ndax man maa leen animé fii, waaw, loolu la Yàlla dogal. Mais événement yi moom sant nañ Yàlla bu baax.
Kon ça veut dire que am ngeen xaalis.
Ah, xaalis moom yaakaar naa moom dañ koy dégg rek moom, xaalis moom dañ koy dégg rek.
Mi ngi dox ba pare ngeen amoo leen xaalis.
Non, dëkk bi Macky Sall, xam nga Macky Sall moom moo tax xaalis yi.
Mi ngi dox kay, am ngeen xaalis, nangul rek.
Waaw, léegi am nañ xaalis léegi. Waaw.
Jaay bi nan lay demee? Yan tissu ngeen di gën a jaay ak client yi lañ gën a bëgg?
Instant bii nii ñu ngi nekk si jamono jii nii, val brodé ñoo daw, ñoo dox ak pir xabe, waaw, wala vax itagué wala val simple, waaw, gis nga ni lañ fi nekkee, ñoo fi gën a dox pour l'instant. Waaw, loolu moom waaw bëri na fi, mais ñun bu ñëwee duñ la dóor, duñ la saaga, dañ lay jël rek xëcc la, nangu suñu bagage, génn yow ba fee ne la demal. Waaw, duñ la dóor, duñ la saaga.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax. Man la Maam Cheikh mu góor yombul tissu fii Guédiawaye marché bu bees. Waaw, événement bi moom macha Allah, sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci ren. Macha Allah, clients yi gën nañ en masse te bagage yu ëpp lañ doon jaay mooy ay voile brodé, ndax moom ren moom moo xew ak brodé pirxa bi ak til ñoletaal bi noonu wax boobu tamit. Moom ren moom ñetti articles yooyu moom gis naa ni moom moo ëpp loon client yi doon jënd quoi, ak bazin riche. Waaw, mais nag sant nañ bu baax a baax a baax, alhamdulilah. Waaw, mën nañ wax sant. Waaw, xam rek dañuy sant Yàlla rek. Waaw, sant xam nga jaam moom lu ñëw rek day sant Yàlla, muy néew mu bari dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax, alhamdulilah. Waaw, alhamdulilah. Waaw, ñun nag moom Yàlla dafa dogal ne duñ gan ci liggéey bi, yàgg nañ ci lool te nañ ci ay at yu bëree bëri ñoo ngi liggéey. Moo tax dinañ xam lu bëree bëri ak ñiy yàq liggéey ak ñu du yàq liggéey. Moo des fois sax da ngay gis client xam ne day ñëw di la tooñ, mais yow miy jaay yaa ngi dégg, yow yaa comprendre loolu, yaa ngi dégg, bàyyi mu sedd tone sax, yaa ngi dégg, moom du nekk ci dëgg, mais yow mi yaa xam ne yow yaay liggéey, nga bàyyi mu sedd mu dem, nga continuer sa liggéey. Waaw, loolu la demee. Mais nag ñu ngi koy gérer nag bu baax a baax, alhamdulilah. Te non, ñun nag moom fii moom macha Allah, fii dama fay am disposition sécurité bu doy. Waaw, caméra surveillance yaa ngi fi, am na xam te ne moom loolu mooy métier am, day toog pour xool rek. Te porte yëpp yaa ngi dégg dafa am ay garde corps yu fay taxaw. Bala ngaa génn dañ laaj sa ticket, nga wane ko, nga doog a génn. Fii wane woo ticket, bagage du génn. Kon fii moom sant nañ Yàlla bu baax ci 2 ans yi moom. Waaw, yooyu moom amuñ ci ay problème ci affaire sàcc yooyu noonu. Waaw, macha Allah. Waaw, jël nañ ci matukaay bu mat sëkk fa dëgg Yàlla. Waaw, ñun moom ndax moom suñu liggéey moom duñ ko caaxaanee, ndax mooy suñu teraanga, mooy suñu lépp. Waaw, fii moom góor yombu tissu moom, ñu moom xamuñu caaxaan, xamuñu samedi, xamuñu dimanche, xamuñu fête, xamuñu férié. Ñu chaque jour, chaque instant ñoo ngi ci marché bi. Ku ñu xam moom xam loolu nga ñu xamee. Waaw.
Jaajëf.
Waaw, jërëjëf, man tamit kontaan naa trop ci affaire bi. Li moom affaire bu nice la. Di leen ñaanal nag su moom defal leen jàmm ba fi ñuy dégg télé yu mag yi, ñu leen fay dégg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ok, jaajëf, kontaan naa.
Merci.
Delloo ziar. Almaktum la. Nice. Waaw, tabaski bi comme ni koy gars yi di waajale rek, nice kay moom. Non, bu lee saa yi moom client yi ndànk-ndànk rek, parce que événement moom presque jeex na ba pare quoi. Waaw. Non, client yi ñu ngi ñëw, mais tabaski bu demee benn ba des une semaine yooyu noonu quoi, client yi dañuy wàññi, nga ñëw ay benn benn rek, mooy loolu. Waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek, mais comme ça ñu daan ñëw daal ñëwee duñ ko quoi. Instant bi daal ngay fortaatu rek raxas bi. Ah, sant Yàlla. Waaw, am nañ mos nañ ci de moom. Waaw, lekk nañ ci xaalis moom. Waaw, mooy loolu. Waaw, client yi moom pirxa bi lañ gënoon a laal quoi, parce que pirxa bi moo gënoon tabaski bi. Waaw, pirxa bi lañ gënoon a jënd. Waaw, ak tissu njole taal bu bees bi. Waaw, moo gën a génn ak ay val brodé yooyu noonu, mooy loolu.